Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 16 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibeer ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na góor guy sol colk ak jigéen ak jigéen juy sol colk ak góor. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaala: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata almarati wal mar'ata talbasu libsata arrajul. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili. Gee 19h57, 7 waxtu yu tegal 57 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.